Rafetal ñun pële. Xam nga ñi madame Yacine Fall tey dafa taxaw ni ay échange yoo xamante ni à caractère pornographique. Ñun assisté nañ fii nii Sénégal procès boo xamante ni des propos mën nañ ko méngaleeg pornographique verbal.
Dëgg la de.
Yu nu dund, yu nu fekkee, yu nu assisté.
Ñu koy dégg.
Ci baayu jàmbur ñu ko koy wax, ci leaderu jàmbur ñu ko koy wax, ci borom këru jàmbur ñu ko koy wax. Ah, boobu mettiwul woon.
Loolu méttiwul woon.
Boobu mettiwul woon. Kon kàddu ñun yéen doon dégg di ko relayer en direct, eh non, daaw da xaaral rek. Kàddu yi ñu doon relayer ñun en direct, di ko relayer, di ko dégg, di ko relayer en direct, sénégalais yi di taf seen gémmiñ, loolu mettiwul woon.
Dëgg, métti woon na de.
Jël Ousmane Sonko mettre que en nu comme ça, loolu mettiwul woon. Lu ne mu tudd ko ci Ousmane, waxee ko wax yu ñàkk teggin. Xam nga dëgg la, ci yoon dañ la naan kersa amul, parce que les faits la ñu bëgg ni mu demee woon. Maître El Hadji Diouf taxaw jàkkaarloog Adji Sarr, yow ñun ñëpp ne fa, mu koy laaj Adji Sarr ni mu expliqué. Bëgguma ci sax jaaraat, ndax des propos la yoo xam ni bés ba ma jógee ca salle ba laa ni lii ci kaw suuf, gannaaw ba ma defee sama liggéey, du ma ko waxati, ndax man sax bindeew yarewul ma noonu, ndax i teggin. Mu xotti war ma piétiner gëdd Ousmane Sonko ca tribunal boobu noonu. Nga xam ni l'objectif, da ngay ñëw taxaw ca tribunal ba, xam ni l'objectif lenn kese la, mooy mettre à nu Ousmane Sonko.